Kulla daay. Anta rahimu samadu rahmaanu al muminu al muhayminu al manaanu ikfil balaa wa jumlatal wabaa'i wa su'ila al ahdaay kulla daay. Kon mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di tàmbale suñuy kàddu niñ ko baaxoo waxee rek, ñaanal suñu borom, ñaan suñu borom defal ñu tawféex, sant ko, gërëm ko ci fekkele gi ñu fekkele guddi gii. Yàlla nañ ko yàgg fekke tey yokk ci biir ak ci biti ci barke Cheikh Moussa. Ñaanalit sang bi Cheikh Moussa Touré, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko, ndax buñ doonee ay ndaw di tudd baatub laa ilaaha illallah, ànd ak xam ko, wëlbati ko sekkare bi nga xam ne moom la làmboo ci biiram, ñu yëg ko di ko dund. Loolu ndaw loo seen mu nekk ca moom daje na ak mag, muy mag bu baax. Mag moomee ci ñun nag mooy sang bi Cheikh Moussa Touré. Yàlla na fi Yàlla yàggal lool te wéral ko, ñu bokk fi yàgg ak moom ba làq ngërëmam ci barke sangam bu tedd ba, Cheikhuna Cheikh Moussa Cissé, jàmbi borom daaru. Di nuyu, di ziare suñuy mbokki taalibe yi ñu fekk si fii ci Grand Yoff, ci njiital seen jëwriñ Baye Makhtar Niang, di leen sant bu baax ci taxawaay te yàgg koo taxaw, di ñaan suñu borom yéene yiñ ci am, Yàlla Yàlla defal leen ci ba defal leen ci lu kawe seen jot, ak mbooleem mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci ginnaawam, ak mbooleem mbokk taalibe yi fekk si jotaay bi. Su ko defee nag, muy guddi goo xam ne mat naa waxtaane, ndax dafa bokk ci taarixu yoonu murid. Jëmm jiñ ciy waxtaane yi nekk ku mat a gëstu, nekk ku mat a càmbar ay mbiram, ndax ñu baree bari dañ koo umpale lool, ba ci ñi woote woo taalibe, ba ci sax kuy woote woo Baay Faal. Maa ngi koy wax bu yàggul, boo seetloo Baay Faal dañ koy yóbbu foo xam ne daa mel ni daa war a noonu julli, noonu la war a doon, da ko war a tànqal. Daa mel ni fekk ne maam Cheikh Fall, Baay Faal gi mu dund wute nag loola. Jumaay Tuubaa ji, buñ ci génne woon lim ci def ci dërëm, lim ci def ci doole, li ko njabootu boppam gi jàppale bam liggéeyal ko Sëñ Tuubaa ci jumaa ji ak ci taalibeem, di nga xam ne tuddee wiñ tuddee sooroor bi Lamp Fall lu jaadu la. Def na ci dërëm, def na ci doole, ñaq na ci, digle it képp koo xam ne ci moom nga aju nga jàpp ci liggéey bi. Kon kooku fa mu tegoon dundam mat naa jàmbar. Li gën a siiw mooy julliwul, woorul, te ak a julli ak a woor neexut a dégg nag. Daan na wax ne sama jëb yi teg naa ko ci suuf di julli te du ma ko tekki. Kookoy ki mën a julli. Kiy julli di sëlmal ak kiy julli béel ca sax ca diiru dundam bokkuñu. Ñaar ñi ku dàq julli? Kii da koo sàkkal waxtu, kii nag sàkkalu ko waxtu. Kii sàkkal ko place, kii sàkkalu ko place. Kii di def ak ba, kii sax ci ba faw. Ku dàq julli? Moo tax Cheikh Moussa moo dégg bi ñu nee Baye Fall du julli, da ne déedéet, Baye Fall darul sëlmal, bokkuñu. Moo tax ma ne kuñ ne Baye Fall nga doo julli, mu ne du ma julli, xamagul luy julli, xamagul sax luy Baye Fall. Moom laay faral di wax ne lépp loo gis ne am na saayir am baatin, mën ngaa nekk ci biir dund ba xëy faatu te doo ca xam dara. Lépp loo xam ne daa am saayir am baatin, mën ngaa nekk ci biir di ci dund, yaakaar ne yaa ngi ci biir naam, fekk ne nekkoo ci biir. Bu ñu nee ana murit yi, ñu mën a yëkkati seen loxo mën naa bari lool. Ana taalibe yi, ñu yëkkati seen loxo bari lool. Ana Yàlla Yàlla yëkkati seen loxo bari lool. Waaye bu ñu nee ana dëggi dëggi murit yi, ana dëggi dëggi Baay Faal yi, ana dëggi dëggi Yàlla Yàlla yi, dëgg-dëgg fu mu ñëwee rek segg taxaw na. Danga koy teg fa mu war a tegu, moo la ciy boole. Boo ko tegul fa mu war a tegu, génn nga sa bopp. Te li ñuy woowee ak Baay Faal Dañ ko woyofal tey lool te mu diis gann. Léeg-léeg ki nga xam ne moo nekk ca biti xamu ca dara, ñàkk a maanu gaar ko ba muy dingat. Baay Faal moo ko waroon a dingat sax moom, waaye dingata suufe. Mën a julli lool, mën a woor lool, mën a asaka lool, sax ci yoonu Màkka bi ay yoon yoon. Bu la taxee gis Baay Faal ci yéreem yu woyof ak meloom woyof nga xeeb ko, bu ngeen jotaayoo woon moo la war a dingat yow, ndax dana am lu mu la dingatee. Taaru ci biti, taaru ci biir da ko gën fuuf. Wa zayyinil baatina mawdi an nazar rabbil anaami badalan ama zahar. Sëñ Tuubaa ko ci Masaalikul Jinaan daf ne na nga taaral sa biir, fa la Yàlla xool. Moo tax mawdi an nazar la ko tuddee, barab bi nga xam ne fa lay xool. Kan moo fay xool? Rabbal anaami, ki nga xam ne mooy borom bindeef yi. Te loolu dafa fekk ci xadis bi saa sam jàngale: inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila xulubikum wa amalikum. Yàlla xoolul seen jëmm yi, Yàlla xoolul seen melo yi, seen xol yi lay xool ak seeni jëf. Gannaaw Yàlla xol lay xool nag, ana luy baaxal xol? Gannaaw Yàlla lay xool, ana liy raggu xol? Moo tax Maam Cheikh Fall daan na wax ne nu ngeen di jàppoo, ñu limal ko cëri jàpp yëpp. Ngay jël ndox mu laab, raxas loxo, raxas, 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 raxas ba ne raxas tànk, su ko defee daal di pare. Maam Cheikh Fall ne leen waa cër yu bokk ci njàpp te ndox mi du ko laal nag, nu ngeen di def ak moom? Dafa am cër woo xam ne dafa bokk ci njàpp mi te ndox mi ngay jàppoo du ko laal, nu ngeen di def ak moom? Ñu ne ko Fall wan cër la? Mu ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yàlla wax ci Alxuraan ne ñun ñoo leen gën a jege seen buumu xol. Kon cër yi bokk ci njàpp mi te ndox mi du ko laal mooy xolu doomu aadama. Te boo raxasee loxo moo jox ndigal xel ba xel raxas loola loxo, ndax xel mooy buuru cër yi. Waaye xel nag xol mooy buuram. Moo tax buur bu mag bi mooy xol. Waaye xol lu mu fas bu ko wàccewul ci xel, xel joxe ndigal, cër du ko jëfe. Masalan tey nga bëgg a ñëw ci cant yi, tey nga bëgg a ñëw ci cant yi, bëgg-bëgg mi ngi ci xol bi. Boo tëddee di nelaw sax yaa ngi nelawaale bëgg-bëgg bi. La la koy xamal mooy boo yeewu rek di xool sa portable ba xam ban heure a jot, waaye boo yeewoo 7 heures ci suba, bëgg-bëgg bi da nga koo nelawaaye. Nelaw yee tax sa xol maasul sa xel, su ko defee mu joxoñ cër yi nga sàkk pexe ngir mën a ñëw. Kon xel am na solo lool ci cër yi, waaye xel nag xol lay déglu. Bu xol laabee, bépp ndigal buy bàyyi ko ci xel jëm ci cër yi, ci xol la koy tànqee. Suba dana seetlu lool cër yi jëfe ko. Waaye bu xol tilimee, ndigal yu tilim rek, sàcc ak jëw ak rambaaj ak bokkaale Yàlla ak lépp loo xam ne suñu borom gërëm ko, daanaka mën nañ ne loolooy ballee ci xol bi di wàcc ci xel bi, su ko defee loolooy rogalaat ci cër yi. Boo dëgg dégg Sëñ Tuubaa wax na ko ci Maxaaliku Niiraan, wax na ko ci Mulaynu Sudur, ci Munawwir Sudur, di leeral ne xol mooy buuru mbooleem cër yi. In turid islaaha awsaalin maa li waj man li daaw xamaa, mu ne fa aslixil xalba bila tatmiisi xataa tura billahi za taaniisi. Boo bëggee defar sa mbooleem cër yi, Sëñ Tuubaa nee na bul jàpp cër benn ginnaaw benn di defar, déedéet, demal ca seen buur, seen kilifa, nga raxas ko. Loolu mooy xol bi. Su ko defee nag laabal xol ci mbooleem gàkk-gàkk yi ko mën a gaar, loolu jullit bi daf ko war a def yitteem. Te boo seetloo borom guddi gi di Maam Cheikh Ibra Fall, daanaka yoon wi mu jàngalee kër Sëñ Tuubaa yoon woowu képp la. Moo tax masa ñi leen ponk lislaam, mu ne daa bari, daa bari, ndax ponk lislaam juróom la. Mu ne sama yoonu waa ji nag ñaari ponk képp la, ja ak jub, mooy jébbalu ak joxe. Da ngay jébbal sa bopp sëriñ bu mat sëriñ te muy dëgg ci yow, nga di ko déglu ci ndigal, di ko déglu ci tere yi. Lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga ba, te jëm Yàlla képp tax. Wëlbatiku nag di joxe te jëm Yàlla képp tax. Moo tax daan na wax ne Baay Faal ñett la: sikar turu Yàlla, sàmm say cër ak liggéey joxe. Lu gàtt la, lu gàtt la, waaye sàmm ko sa diiru dund yombul. Sikar turu suñ borom, dëgg dëgg sikar, ndax tudd baat bi ku ne mën na ko, waaye sikrullaahi nag mooy tax leer gi tàbbi ci xol bi. Te leer gi bu tàbbee rek dana am ay yëg-yëg yu muy jur ci xolu borom.
Yëg-yëg yooyu mooy tax ki tàmbalee tarbiya fonk sikrullahi, da ngay gis yu mu bëggoon di ko bañ. Waaw, fu mu sawaroon lool dem ba bu fa bëggee jëm sax tayal, ndax dafa dëppoowul ak lu méngoog li muy tudd. Moo tax du wut baat boo xam ne da ngay sikkar rek te nekk ci leneen, waaye da ngay sikkar tey teewlu. Wa man adaama zikruhu mustaxdira fa raabihun wala yulaqi kadara. Maanaam da ngay tudd baat bi, wëlbatiku di teewlu baat bi. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, wëlbatiku di xalaat nag dara nekk fi du Yàlla, dara nekk fi du Yàlla. Ak sax kon kay leer na di loo fi war a naqari, loo warta gërëm, kan moo lay tooñ, kan moo la def dara? Kenn, ndax yaa ko tudd. Su ko defee nag, tudd ñàkk a teewlu ak tudd teewlu bokkuñu. Teewlu bi nga koy teewlu moo lay jëlee ci bokkaale suñu borom subhanahu wa taala, moo lay jëlee it ci gis sa morom. Te gis nga ñaari gis-gis yii, mbooleem musiba buy këpp ci kaw doomu aadama rek ci lay jaaree: gis sa morom, gis sa bopp. Gis sa morom mooy jur xeex, mooy jur xuloo, mooy jur werante, mooy wut jur boddiwante, mooy jur lépp loo xam ne musiba la rek. Mooy gis ko rek ne moom la, man lay bañ a gis nangam ak nangam. Waaye boo gisee Yàlla noppalu ci. Gis sa bopp moo lay yóbbee naw sa bopp ba xeeb keneen. Moo tax dégg Sëñ Tuubaa daan na wax ne moytu leen di gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer seytaane woo mat la, te ku seytaane woo mat mu ne safaan ba la la jëm. Lana ko jur gis sa bopp. Li lay dimbali nag ba doo gis sa morom ci dara, ba saa su nekk na nga koy dogal ngànt, dina dimbali ci nga mën a gis sa bopp ci dara, bay dogal ngànt sa bopp, ba fa nga war a nawee sa bopp nga sante fa suñ borom, fa nga war a xeebee keneen nga xam ne Yàllaa ko nattee yu xeebu yii muy def, waaye Yàlla lim ko nattoo te nga gis ne lu xeebu la, mënoon na la ko nattoo yow, nga sant Yàlla ci musal gi mu la ci musal. Ci du noppalu, dana noppalu di. Wala faral di nettali ci aarif bi, bi ko waa ji tàppee ne ko ci waayu Yàlla ji, kañ nga gëj a gis? Mu ne ko léegi la, léegi la ma tàpp, léegi la ma tàpp. Jàngoo ko ci asiru, dégg nga, asiru maal abraari xiina asiru wasanal ida ani hunaka asiru. Maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi, te booba noon yi jàpp nañ ne man kenn laa ci seen biir. Wëlbati ko moom Sëñ Tuubaa wax ne tubaab yi buñ gëmoon Yàlla dinaa leen warul ak pay ci Yàlla, ndax lu mu am ci Yàlla ñoo ma ko may. Te xoolal fi tubaab bi jaar ak moom. Ñëw nañ fekk ko këram, def fa yu doyadee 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 ci tooñ rek ak tuumaal ko ne day fetal jihaad, maanaam ci jihaad lu jëm, ndax boobu Maba Jaxu jaar na fi, Alaaji Omar Fuuti Taal jaar fi, di ay sëriñ wëlbati ko songu tubaab bi. Ñu gis ne Sëñ Tuubaa lañ gën a gëm, Sëñ Tuubaa leen ëpp mbooloo, te gannaaw nit diine la, bu yàggee ci seen kaw lay dal. Te sëñ bi yitteem leneen la woon lu dul loola. Inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shaahidu. Sëñ Tuubaa xeexut xeexu jël fetal wala jihaad, dane man ragal Yàlla xam-xam laay jihaadee. Moo tax biñ ko songee àtte ko ci bureau ba ca Ndar, dañ ne il était lieu de l'interner au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ses enseignements soit oubliée au Sénégal. Li moo nekkoon pas-pas tubaab bi, fàtteloo nit ñi njàngaleem sëriñ bi, ndax gis nañ ne njàngaleem mi kum tàbbi ci yow, tubaab moom noppi naa mën dara ci yow. Defal déedéet, bàyyil déedéet, yow sëriñ bi ngay déglu, te sëñ bi lim lay defloo mooy la sa borom defloo, lim lay bàyyiloo mooy la sa borom bàyyiloo. Te tubaab bi pas-pasam leneen la woon, du julli sax, yéefar la. Mu ne kii ci man la jëm, fekk sëñ bi moom pas-pasam leneen la. Biñ duggee kër sëriñ bi, daaneel sàkket yi, wane fa yarandiku bu jéggi dayoo. Wax nañ ne tubaab bi bi ñuy dellu seeni fas daa mar te fañ jëm sori. Ñu dellu si waat ci sëriñ bi di sàkku ci moom ndox mu ñu wëggee seeni fas. Ñenn ci mbokk taalibe yi bëgg lool ngir xaar sëriñ bi toroxal leen rek ndax liñ fa def. Sëriñ bi joxe ndigal ne nañ leen wëggal seeni fas. Ñu wëggal leen seeni fas, ñuy soog a dellu ci njiital mbaaxaan booba tuubagut. Moo tax bi mu tuub see ginnaaw gi, sëriñ bi Abdul Xafuur la ko tuddee, jaamab ki ñu jéggal ki. Xam nga ki ñu jéggal am na lu mu defoon, am na lu mu defoon de. Sëriñ bi kéemaan la. Biñ demee ci leneen, sëriñ bi ne xanaa da ngeen amul jaaxle? Ñu ne ko jaaxle dañ koy bàkk, kii lim fi def ak nangam nangam. Mu ne moom lim am la fi def, man nag lii la am di.
Te tasawuf yi lay jaar ak jaam, defar la, defar la ba nit bu la lebaloon safaan, safaan boo ko war a delloo waroo ko am. Loolu nag moo tumaranke ci jamono, dañuy wootu jullit te awuñ yoonu defaru, parce que yoonu defaru doo mooy mukk ak Baay Faal. Barab bi nga ko gis, sëriñ bi mu topp wutiwu fa lu dul dolliku defaru. Te tey dolliku ci alal ju dolleeku ci compte bi, xaalis bu dolleeku ci say am-am, kër gu dolleeku, nangam bu dolleeku, moo ñu gënal fuuf dolliku defaru. Te kër yi dolleeku nangam ak nangam, boo dee ba ko fi tàbbi ci barab boo xam ne du la ko fekk, loo fa yóbbaale te duñ ko xalaat. Maa ngi koy wax bu yàggul ci benn télé sax, bu fekkee Baay Faal dañ ko bëgg tënk ci melo, kon dañuy juum di. Am na melo woo xam ne da koy tegtale, waaye du wut ne sart la ci nga doon Baay Faal. Mbooleem melo bi koy tegtale rek mën nga cee bañ a am dara te di Baay Faal biir. Mbooleem melo yi koy tegtale mën nga koo feesee dell te jege wala di Baay Faal. Te boo yaakaar ne loolu Baay Faal, bés boo sukkuraatee bañ ne diw naxe na ba dem, ka naxe ba dem, ana melo yi lu mu yóbbaale ci Baay Faal? Mbooleem li ñuy jàppee Baay Faal fii la ko ba. Takkaay yaag, njoñ yaag, yére yaag, bagage yaag, lépp mi ngi ci yaram bi. Fu mu jëm? Futti wuti 7 mètre per quart lëmës. Te moo ne bu dee Baay Faal piir nag, gis nga ni mu feeñee ci melo wii mu fi bàyyi, noonu lay feeñee ci ruuga mu yóbbaale ko, te du taxaw fenn. Ko kenn du ko kar, kenn du ko wisi, ndax dafa amut. Maam Cheikh Fall biñ naan ko amoo bopp, dana yëxee a doom ku am bopp bisa ngi ñëw nga yenu. Ak sa ak a dégg ku am bopp yenu, waaye ku jël ndabam bu tàng jër wala ndabal musibaam bëgg la koo yen, gisul bopp fu mu koy teg. Am bopp mooy nekk fii. Ba gis nga waa ji jeex tàkk ci Yàlla, kooku seet ko ci lasraar rek wala liggéey ko mu jàpp sax, te liggéey am na, du ma ne mënta nekk de, waaye lu jafe la, da ko dul gis parce que dafa jeex tàkk ci borom. Ki jeex tàkk ci borom, boo ko songee Yàlla ko song. Biraazu man baarazani biraazu man yubaarisul muntaqima baariza man. Sëñ Tuubaa nee na kii léewtoog man, Yàlla lay léewtoog. La ko def mooy dafa dellu ci boromam ba jeex tàkk ci boromam. Kii boo ko songee koo song, Yàlla ko song, te su Yàlla ko song daal. Yoon wi nag la ñu bëri yëgul, la ñu bëri umpale, parce que moo tax a jóg tariqa: yar nit ki, tàggat ko ba nga xam ne dundam gépp gépp da koy mën a jox boromam ci joxin wu sell, ba bu fa bàyyi ko lépp lu mu jëf wala mu wax ko mu dëppoog lu boromam gërëm. Maam Cheikh Fall lii la jàngale si kër Sëñ Tuubaa, te am ci jagle it nag. Ban jagle la ci am? Mooy dañ koo jox ndigalu wone nan lañ ciy jëriñoo. Moo tax daan na wax ne ki war a jubbanti taxawaay yi ci biir rang bi, kooku daa war a nekk ci biir rang yi. Wax bu yéeme, buñ nee nañ aligné wu, ñii ñoo war a rang, ki war a saytu rang bi day nekk ci biir. Kooku sariya boppam la yor. Yow mi war a nekk ci rang yi, yow yi lañ wax sa sariyaatu mooy nekkal ci rang yi, na jub xot na rang yi jub, yow sa rang na jub. Yow kelee woon nag ni nga war a rangee, kooku du nekk ci biir rang yi, kooku fu ko neex jaar. Moo tax ma ne sariyaatu yoon la, daa am dëkk bu mu jëm. Léegi nag dëkk ba sariyaatu jëm, ka bàyyi ko ci dëkk boobu di ñëw, ñaar ñi mën nañ bokk doxi. Maam Cheikh Fall léppam dafa weex tàll, ba ci ñàkk julli gi ak ñàkk woor gi nga xam ne moom lañ ko askanale, ndax dafa am nuñ déggee julli, am nuñ déggee koor, te gënoo koo def. Buñ demee ci baatin, koor gi lépp lu ci suñ borom dige mooy la'allakum tattaquun, ndax ngeen ragal Yàlla. Julli gi it tanhaa anil fahshaa'i wal munkar, daf lay bàyyi loolu ñaaw ak lu ñu si. Kon booy julli bàyyi woo lu ñaaw, bàyyi woo lu si, boo yeboo noppalu, xamal ne jullee ko yow. Lekk ba suur, loolu ci war a topp di lekk naa ba suur, waaye di lekk di lekk suuroo, maanaam lekk ko, loolu kese la. Boo jullee nit ki, boo lekkee daf laa war a bàyyi loolu ñaaw, bàyyi loolu lu suñ borom sib. Nit ki nga xamee ne boo lekkee war a nga naan, li mu war a jur mooy suur wala màndi. Ku lekk war a suur, ku naan war a màndi. Booy lekk te suuroo nag, di naan te màndi woo, mooy naana goo lekk ko. Kii nag gisoo ko mu lekk de, Gisoo ko mu naan de, waaye fam jaar ba suur, fam jaar ba màndi nga xamul. Te mi ngi fi. Fi ne ci lekk ak naan rek, yaakaar nañ ne ku war a lekk rek daa war a tiim ndab mooy tax a suur. Fekk ne déedéet. Léeg-léeg mën naa dal sax sama mbokki classe momar gi rek dem ci hôpital bi, yaakaar ne li fekk soxna aji indiwul lekk ba nga suur naan ba déedéet. Perfusion bi ñu lay defal wala garab yi ngay naan lekk la di mën nga cee jëlee suur ba doo soxla lenn. Mën naa nekk parce que nit ñi dafa am lu ñuy baaxoo gis te dafa yéeme. Gis nga aada lu doy doy waar. Am na koo xam ne yaakaar li fekk lekkul naanu rek moom mënta suur mënta màndi, fekk ne mën naa jaar feneen foo xamul nag. Su ko defee waa ji bu nee la suur naa wala màndi naa, da nga naan ko mënta nekk parce que lii laa xam. Yàlla day bàddil, dañ ne il y a exception à toute règle, te loolu la Maam Cheikh Fall wax. Yàlla mi digle julli digle koor moo ko woo ba mu ñëw, mu ne ko banqal sa baaraam mu banq, mu ne ko joxe moo gën julli, maanu moo gën koor, liggéey gën jàng. Wax daan na wax ne ku jàng loo yor xam ko, waaye ku liggéeyal sëñ Bàmba loo bëgg am ko. Ñaari bokkuñu de, di yër di xam ak di bëgg muy am bokkuñu. Mais liggéeyal sëñ Tuubaa maye loola. Moo tax dingatul julli déedéet bii ñu xam mosu koo dingal. Wax na ne sax bu ma kenn fenal ayew ma kenn julli. Lii ma wax na ko, waaye nag nee na fa ñuy fayee julli ku ko fa seet doo ko fa gis. Moo tax nee na lempop Yàlla la, lempop Yàlla la, war na képp ku bépp bopp dalaa war. Li ma Cheikh Fall ko wax, nee na julli lempop Yàlla war na bépp bopp, waaye ajuma ci sama dara. Lii la ci teg, ajuma ci sama dara. Moo tax mu teel a wax ne yow man xiyam fa ñuy fayee yooyee ku ko fa seet doo ko fa fekk, waaye fa ñuy fayee liggéeyal sëñ Bàmba nee na foofu koo fayee ko maa la fay. Liggéeyal sëñ Tuubaa moom déglu maam Cheikh rek, xool fi mu jaar kese, te wax dëgg Yàlla fayee ko lii la. Waaye yow mi ñu sant julli nag, boo fa bàyyee lañ la sant ak rafetal ko, wëlbati ko di ko lijjanti, da ngay lëj lijjanti sa bopp, xoolal ba xam ni nga koy defee baax na am déet. Moom ki la ko digal moo ne ko jaru ko. Bu la neexee gëm, bu la neexee weddi, waaye moom lii la wax, ku ci mën dara. Bu ko ko waxul lu mu ci góobee gar ko. Waaye fii la jaar moom. Kon dafa ñëw ngir wane nan la ñuy toppee sëriñ bu mat sëriñ. Dafa ñëw ngir wane ku sóobu tariqa nan nga war a doxee, gën fulla ak fayda nga war a doxee. Te feeñal na ko, ñàkkoon na ay sëriñ démb, waaye comme làmb nga nooy nepp moo xam ne li muy sàkku nekkul ci yow, day teg na le nekkul naqari comme ma dem te ñëw. Sëriñ bi mu mujjee dem moom Maam Cheikh Fall dane kii de sëñ Bamba may seet njort naa du moom, ndax lu ma ko laaj da ko yër ciy téere, te man li may seet nekkul ciy téere. Te buñ àndee ci bàmmeel xamul ki ñuy mbugal ak ki ñu mbugal, ki amul lu mu xam, dafa am xam-xam bu mu indaale, du jaahil. Bind na téere tuddee ko Jazbul Murid, téere bi lépp arab la, bokk ci askan boo xam dañ daan mokk alxuraan ba Yàlla may ko ko. Kii du jaahil bi. Moo tax nga dégg sëñ Tuubaa ne dalla alayhi ulama wa awliya man laa yazaalu xooti wa qawliya. Yàlla tegtal na ci man ay woroomi xam-xam ak ci wëliyu. Mos nañ xibaar ak jébbaloom bay wax na Yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raas ko jox ko say pexe. Boobu jébbaloo Yàlla suñu borom di wax ak moom. Mës nañ xibaar ak jébbaloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raas ko jox ko say pexe. Kon daa mel dañ koo transféré ay dossier ci sëñ Bàmba. Moo tax dundam gépp gis nga ko ci Sëriñ Tuubaa la ko jeex. Loolooy ndigalu suñu borom ci moom. Ku Yàlla ne defal nangam nag mu nekk ca loolay def. Yow miñ ne defal leneen ak leneen ak leneen, li jënti sa sas te xam ne mu rafetal na aw sasam de. Te ku xool li ko Yàlla may xam ne rafetal na aw sasam, te ñi ko ko seedeel yow mi koy weddi ñoo la gën. Mag ñi koo ci jàng wolofal yam wolofal maam Cheikh Ibra Fall di nga xam ne ku ko nawoon la, ku ko fonkoon, te mag ñi ak ñoo bëggoon lu baax te fiir ci Sëñ Tuubaa. Yaa ko jiital mu raw yaaram bi naam Fall. Loolu Cheikh Samba Diarra Mbaye moo ko wax. Cheikh Ibra raw nag maasam te dee su ko jot, Bamba ko jiital mu raw yaaram bi naam Fall. Da nga ci yëgaale sax cofeel koo xam ne ki koy wax da koo am ci mbokk taalibeem, ñoo bokk sëriñ, sëriñ bi defar leen.
Ñu xam-xàmmee te luñ wax luñ gëmul, mu ne Bàmbaa ko jiital mu raw. Fekk sa ku ci mën dara te nit Yàlla, Yàlla da koy baaxoo yum jago ci bàddil ñoñam. Marché bi sëñ Moussa Ka defal Maam Cheikh Fall, boo ko jàngee kéemaan la. Wax na ca biir ne tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lem mbiram ba kenn du mos ci baatinam lu dul sa bis bi ñuy tax. Tuuti rek, tuuti mu dem fekk sëñ bi dem. Te sëñ bi bu demee kenn du mos ci baatinam, parce que li ñuy mosee ci baatinu sëñ bi, Maam Cheikh Fall la jàngale yoon bi te mooy yoonu taalibe. Kasa da daan jubbanti ci bëccëg gi ba koy jéem a fexeel ci guddi gi, mu feeñu la ci gént jubbantiwaat la. Moo tax wax nañ mag mu mës a gis ci xasida yi loo xam ne daa mel ne lu mat a defar, mu koy jàngantu, di ko jàngantu di baamu, di ko jàngantu di baamu ngir bëgg sëñ bi dégg ko rek. Mel ni daa mu yàq. Waaw, boo ko sëñ bi ne mbaa dangaa yaakaar daa am lu mat a defar, Maam Cheikh Fall ca ginnaaw sàkkere la ko déggee ne ko Mbàkke lu ñuy defar newu ci moom moomu mat a defar. Ak sa moo tax xamuñu ko. Yàlla xam na ne Maam Cheikh Fall li ko ñàkkee gëstu kéemaan la. Da daan wax mag ñi ne samay wax di leen koy denc, bisa ngi ñëw boo xam ne dana am njariñ, te bis boobu yegg si nañ ci. Parce que ñi ko bëgg bari na lool, ñi ko jublu bari na lool, meloon wi ñu ko ab bari na lool, waaye nag pas-pas ba ak doxin ba ak la ko taxoon a jóg, làmb ko ci gaa yi xool. Lu leer la dund, te lim yenn woon a gën a diis fuuf fuuf laa la wax. Te doo da ko rafetal, da ko rafetal ba mu rafet ba mu mat sëkk sëkk sëkk, muy soog a dem. Te boo seetloo dundam moo ko Cheikhul Khadim daanaka ñoo tolloo. Sëriñ bi 3 at la ko magee, sëriñ bi 3 at la ko jiitu. Ci taalibeem newoon na sëriñ bi mi ngi mel ni tey mu ne bi ñuy denc, bi ñu koy denc fañ yemoon moom, bés bu génnee àddina ñi koy defar di ko waajal, këy njëkk a wax morom man doy na, nee du ko ko baal, ndax bëgg a féete jëmmam ronu sëriñ bi. Moo tax lim jàngale ci taalibe bi moom kéemaan la. Wormaal kilifa, jox ko léppam ci biir ak ci biir, te xam ne da koo yeyoo. Benn magu murit daan na wax ne bi Maam Serigne Fall di ñëw, daan fekk sëriñ bi ci jàkka ji tey génn jàkka ji, ndax dafa am yoo xam dafa war borom kër moo xam ne kii génn jàkkaam gi daa mel ni baaxul ci mbooloo mi, mu fexe ba sëriñ bi des jàkka ji, kon moom mu nekkal ko ci biti di liggéey, di taxal, di jaayante ba lépp loo xam ne lu waroon sëriñ bi ci njaboot gi la mu taxaw ko ci. Waaye sëñ bi day mën a ñaan lool, day mën a bind xasida lool, day mën a féete fu bare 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 ba, te loolu taalibe da ko war a dimbalee sëriñ. Moo tax ni mu ko jàngalee kéemaan la. Ba ci bi sëriñ bi tukkee géej, li ko lijjanti ci saayir, waxuma ci baatin, li ko lijjanti ci saayir ba sëriñ bi ñibbisi ci këyit ak nangama naa moo ko dox, ndax daa tukk bu xaritoo war a tubaab jaxasoog ñoom bañ dugal mbir mi ba sëriñ bi dellu si ci saayir, moo tax may wax. Kon kooku yeewu gi foo ko natt weesu na ko, ku yeewu woon la. Moo tax gis nga bi ko sëriñ bi sampee sax Ndar la ko yónni. Xam nga lu tax? Booba Ndar mooy capital bi. Mu yaatal fa liggéeyu yoon wi, yaatalin wu jéggi dayoo. Wax nañu mbirum set setal yii moo ko fi njëkk a def, set setal moo ko njëkk a def, te buntu rukk la bu am solo. Boo ñëwee set setal defar ba mu baax, lebal nga leen teraanga, ñooñu boo wootee cant sax boo xefee ñu wuy si la. Cheikh Moussa daan na ko def di nee na balaa laa teral ci ruu sa jëmm lay njëkk a teral. Ki teg ndab yéene la ko nga lekk ba suur, kooku bu la wooyee ci beneen ndab nga fekk si ko dana yomb. Waaye nekk ci koñ bi yaakaar nga ne kuy yeewoo ci koñ bi yaa ko gën, faale woo kenn parce que xam nga Yàlla. Que ça yow foo ko jàngee yaa war a nekk sax seen dunguru, maanaam ki leen di liggéeyal ñoom, di tër di leen tër bi te jëm Yàlla képp tax, parce que da ngaa xam luñ xam, gis luñ gisul, ngay jaamu Yàlla ci ñoom. Moo tax Maam Cheikh Fall ku yeewu woon la. Gis nga Sëñ Tuubaa daan na wax ne jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla bokkuñu. Mu ne jaamu Yàlla ay cër a koy def, liggéeyal Yàlla nag ci jaami Yàlla yi. Loolu mooy ikk may ndogu yi nga gis ñu koy séddale.
Boobu sëñ Tuubaa ko woolu mu ñëw, mu ne ko damay séentu gan, nang ma ko gàttandul te teralal ma ko. Lii rek la ko sëñ bi wax. Moo tax bokk na ci kàddu Maam Cheikh Fall daan na wax ne ndigal dégg, ginnaaw dégg na ngay soo koy jëfee boo bëggee jëriñ, waaye ñu jox la ndigal déggoo ko, boo jëfee du rafet. Waaw, sëñ bi junj la ndigal loo xam ne déggoo ndigal li yow, boo jëfee ba ñëw rek dana doy waar. Yooyu genn kilifa daa mos a woolu bëkki néegam ne ko demal ci mbaar mi defar, loolu rek la dégg, mu yaakaar ne daa war dem defar xar bi, mu dem rend xar bi fees ba mu jekk def ci ndab indi. Sëñ bi ne ko yée, dama la wax nga dem ci mbaar mi defar ko. Mu ne ko sëñ bi lii nga ma mujjee wax ni mu leeree, li ma njëkkee wax bu ni leeree woon lii du am. Waaw, ngir waaye ne dégg dafa am solo ci ndigal, boo ko déggul foo jaar du rafet. Waaw, demal ci mbaar mi rek defar ko, bu leeroon bu demee ci mbaar mi lay defaral xar mi, waaye daa yaakaar dana ko xar ma ca mbaar ma defar, mu dem ren yi parce que dégg ko. Moo tax Maam Serigne Fall ne ndigal dégg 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 na xam-xam a koy def. Moo tax taalibe bu ginnaawalee xam-xam rek ginnaawal na loo xam ne daanaka moo ko doon may ngërëmal Yàlla. Xam-xam ngay ut te Maam Serigne Fall da koo amoon de, bi am njëriñ nag tamit xam-xamu baatin. Saayir bi baatin bee ko fi bàyyi, saayir yëpp nag ba ci jëmm ji tey boo xoolee baatin na ko sagal rek, waaye jëmm ndekete mosta dund, ruwa ko sagal. Dafa mel ni saako rek bu taxawee daa am lu mu def, waaye bu deful dara ne nemm. Jëmm tam saa bu taxawee rek xam ne am lu nekk ci biir sagal ko, mooy baatin ba. Baatin nag baatin lay dundee, saayir mooy dundee saayir. Moo tax boo nee suur naa te sa baatin suurul, suuragoo. Boo nee regg naa te sa baatin reggul, regg ko. La la koy xamal mooy boo faatu woon ana la nga regge, ana la nga suure, ñu ci yaram wi te yow jàll nga di. Yow may dem nag ndax suur nga, yow may dem ndax regg nga. Soo bëggee regg baatin moo lay reggal, boo bëggee suur baatin moo lay suural. Moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa wax ci Masaalik ne wa taatun baatinatun afdalu min zahiratin ala tifaqin lam nami. Topp Yàlla ak baatin moo gën fuuf topp Yàlla ak saayir. Parce que lu tax baatin la suñ borom gërëm, baatin la suñ borom di xool. Xataa ibaadaatu sharia yi sax baatin da koy baaxal. Moo tax laab sell koy gunge, loo ca jëfee mu baax, te sell baatin la. Waaye nit ki bu jàppoo ne am naa ak laab daal di julli te moom ci boppam xolam sellul, julli googu mën naa baax, koor googu mën naa baax, asaka googu mën naa baax, déedéet, sell gi moo koy baaxal. Su ko defee nag yoon wa ñuy jaar ba suñu lépp lépp sell, tilim tilim yëpp rot, makaarimal axlaaq daal di judd ci ñun, loolu mooy yoonu tasawuf. Moo tax benn aarif bi laa waxoon ne fa man zaada alayka fi tasawufi faqad zaada alayka fi xuluqi. Ku la dolli ci tasawuf dolli na la ci jikko. Moo tax boo seetloo boo sooboo rek di nga gis ne jikko yu safaan yi, jikko yu bon yi da nga ciy raggu, muy rot di rot di rot di rot. Su ko defee nag makaarimal axlaaq di juddu, loo daawul jéggale nga di ko jéggale, loo daawul maye nga di ko maye, loo daawul def ci lu baax mu jàppandal ci yow. Loo ko def mooy dafa am baat boo téye, baat boobu leen nag Sëñ Tuubaa nee na saa boo ko tuddee sa mboolem cër yi lenn lu ci nekk daf cee jël wàllam. Wa yaquzu kullun min al-xawaasi qistan lahu min zikri rabbil naas. Moo tax tudd Yàlla dafay baaxal jaam, te suñu borom a ko wax. Julli day fekk lu ñaaw ak lu ñu sib, waaye tudd Yàlla ko gën a màgg. Kon bu tudd Yàlla gënee màgg julli, gën a màgg koor, kon tudd Yàlla am na loo xam ne daf koy def ci ki nga xam ne moo koy def. Damay faral di wax di boo bàyyiwul lu ñaaw, bàyyiwul luñ sib, mooy jullee ko. Léegi nag julli su fekkee tudd Yàllaa ko gën a màgg, kon booy tudd Yàlla bàyyiwoo lu ñaaw, bàyyiwoo luñ sib, kon war ngaa xam ne daa mel ni tuddagoo. Waaye boo tuddee piir am na lu mu war a jur ci defaru, ci mbaax, ci sell, ci laabiir, ci dal, ci tey, ci sa lépp dëppoog ni ko suñ borom gërëme. Moo da nga dégg Sëñ Tuubaa wax ci Masaalik ne kiy dem ci Yàlla lépp lu muy bëri la ca gën mooy zikrullaahi. Amma dawaamu zikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muriidu yaksuru. Qad qultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari. Fa kullu man sa'alani fali jawaab xabla wala tujadilu ahlal kitaab. Murid la wax, waaleykum salaam.
Ñu ngi lay siyaare bu baax, monsieur le maire. Kii dem ci Yàlla, sëriñ bi dana lépp lu muy bëri la ca gën mooy taxoo tudd Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Mu ne xat qultu zaalika bila israari wala ubaali bi zal inkaar. Wax naa ko tey, yelluwuma ko. Yellu ko mooy wax ko ci suuf, da koo bind. Mu teg ci ne fa kullu man sa'alani fa li jawaab, te sax ku ma laaj lii ma wax fu ma ko teg, ma tontu la. Demal ci Alxuraan, njëkk Yàlla di wax wala tujaadilu ahlal kitaab, li mu wax mooy julli dana fekk lu ñaaw ak lu ñu si, waaye tudd Yàlla gën a màgg. Fa kayfa yansa aw yuxaafirul wara zikra lazi xalaqahu wa sawara. Sëñ Tuubaa nag di la delloosi ne la yow mi nga xam ne yaay ab jaam, nan ngay fàttee, nan ngay sàgganee tudd Yàlla mi nga xam ne moo la bind, melal la nim la melal. Te doomu aadama meloom moo gën a taaru ci leneen lu dul doomu aadama. La la koy xamal moo leen mbindeef yi nga bokkal kaw suuf sii, kuñ la wax demal weccoog moom nga bañ, demal weccoog moom rek, xalaatoo ko. Yàlla def ñu, defal ñu teraangay woddu, defal ñu teraangay woddu. Te mbooleem mala yi ngay gis, daanaka doo ci gis bu ci woddu. Bu ci woddu sax day xorom jommalee dungu rek. La muy tegtale mooy wa laqad karamnaa bani aadam wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaat wa fadalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Yàlla dafa teral doomu aadama. Bu toroxee rek moo ko yóbbee boppam. Sa mbooleem cër yi, boo xoolee say loxo yemul ak yenn loxo, boo xoolee say gët yemul ak yenn gët. Ba tax kaw suuf sépp ba mu jeex doomu aadama yilif, te fépp suuf boo ko laajee mënu ko defar. Pepp suuf rek doomu aadama mënta def pexe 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 ba génnee pepp suuf jox la, te nit ay jaay suuf di xar boo ko soxlaa sa xel ko muy daj. Xar moo waroon a jaay xar, waaye fa xar war a jaar ba yilif ay morom ba jaay leen, ak mënu ko de. Yaa koy yilif yow. Waaye xel miñ Yàlla jox ba yilif ñooñu, bu ko Yàlla joxoon ñi ci àll bi, ñun ñooy dem ci àll bi génn kër yi, parce que bu dee doole ñoo la ko la leen téye ci àll ba dara la, li ñu bàyyi ci kër yi dara la, Yàlla lañ ko xam. Waaye xel miñ Yàlla jox bañ noot leen, nga dem parkaan ànd ak sa doom, dinaa ko gaynde gaa ngi nii, yaa ko fa tëj yow nit, te xam ne moo la ëpp doole fuuf. Li nga ko nootee ba tëj ko ci kaas boobu leen, bu ko ko Yàlla joxoon yow lay dugal ci kaas bi ànd ak ay doom di la xool. Teraanga la yoo xam ne dafa am noo ko war a fayee sa borom. Doomu aadama saa bu ne putt juddu, doomu jàmbur la ñuy jëli ren bi ngir terale ko moom. Léegi doomu aadama boobu leen bu demee ba màgg xàmmee ràññee, wëlbati ko di saam li ko boromam defal, dara jaru ko. Te ba seetloo yeneen mbindeef yi, daanaka ku judd rek sotti, booy judd rek di mën dara, bokkul ak nit. Nit day juddu mënu sax toog, tëdd rek. Waaw, kooku buñ ko taxawul daanaka fa lu buur lay def. Bu jooyee rek ndey ja jaaxle, baay ja jaax, ku ne daw. Muy jàng di jàng di jàng ba ci yàgg mën a toog, ba ci yàgg ba ci yàgg mën a raam, ba ci yàgg ba ci yàgg mën a taxaw, ba ci yàgg ba ci yàgg mën a dox, ba ci yàgg xel miy jóg nag, màgg gi di yéeme lool. Te loolu yow loo ci yow mi màgg noonu leen di soppeeku, lan nga ci yow? Danga koy yëg rek. Balaa ko naa xam nga xool bi ngay nekk xale ak tey bi nga nekkee waxambaane, kan la jëlee ci xale bi yóbbu la ci waxambaane mii, lan nga ci, foo ci intervenir? Doo ci dara. Kon am na ku la jege lool, yor sa lépp, te dina ko defalee lu gën fuuf noo xam ne yow mënoo ko. Xataa nooyi bii ba daan faral di wax ne nit bu ko laajoon lan mooy li nga gën a yittewoo ci mbooleem li ngay yittewoo, lan moo ci gën a jàmp, gën nañu ko xamul, ndax Yàlla ko yombal lool. Dana ko xalaat lekk ak naan ak xaalis ak fekk yii dafa am loo fi nekkee soo koy man. Mooy noyyi ngelaw a gën a jàmp ci mbooleem soxlay doomu aadama. Ngelaw Yàlla duy ko fi ba mu fees dell ba sa morom mënu ci dara, xanaa jaay la kilim, kilim daal la mën, kilim mën na la ko jaay. Waaye ngelaw li bu ko exploité def ko ni ndox, balaa ngaa naan ak góox mu jaay la ko, waaye balaa ngaa noyyi mu jaay la ko, boo muy gën a seer fuuf te ñëppay abonné. Ku ko defu doo dund. Yàlla tëliloo doomu aadama ca loolu. Xataa booy nelaw sax am lu la wutu ci say maxi bakkan di dugal ngelaw li ko génne, parce que mënta ñàkk, mooy énergie bi nga xam ne moo fi bàyyi ruu.
Balaa nga doon xam, fattal sa gémmiñ ab diir, diir bu gàtt, gémmiñ gi ubbeeku ngir ngelaw dugg. Boo fattaatee foofu diir bu gàtt rek, léegi ruu ne maa ngi dem, tàggoo lay def, moo ko fi baax. Moo tax riix ak ruux, gis nga ni mu jege, riix mooy ngelaw, ruuxu gis nga mooy ruu arab, gis nga ni ci suñu borom xere bi. Yii nag boo koy jàngat daf lay jural nga bëgg sa borom, da ngay bëgg Yàlla, ndax fi mu jaar ak yow ku lu koy ñaaral du am, du ndey, du bàyyi, du xarit, du rakk, du kenn koo xam ne fi Yàlla jaar ak jaam dana ko ñaareel. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne fa kullu maa faaraxtahu talxaa badal minhu siwaa xaaliqa murid amal. Koo tàqarlikool fa mu la féete woon, keneen mën na la faa féete siwaa xaaliqa murid amal, ba mu des Yàlla. Bëri na koo ñàkk de ne ay waay fu ma jëm, fekk fa mu la féete woon keneen mën naa ñëw féete la fa, dàq ko ko sax far. Waaye Yàlla fi mu féete jaam bi doo ko dégg mukk mukk ku ko ñaareel. Kon yow fi nga war a féete sa borom kenn waru koo ñaareel. Moo tax bokkaale bon, bokkaale mooy fa nga waroon a teg sa borom keneen nga fa teg, te fi Yàlla jaar ak yow kii mënu ko. Kooku mënu laa bind, kooku wërsëgalu la, du moo lay rey, du moo lay dekkal, yorul sa dara, te loo ko ragalee yoru ko. Damay faral di wax ne kuñ tëkku nga tiit, gëmoo Yàlla yow. Kii lay tëkku ngay tiit, lan ngay tëkkoo wóoru ko ba xam dana ko fekk. Moo tax ku gëm Yàlla, ragal Yàlla, li ngay njëkk am mooy fit, parce que dangay xam ne ku dul Yàlla mënul ci yow dara. Koy ragal kenn, yonent bu ragal doo ko dégg, wëliwu Yàlla bu ragal doo ko dégg. Allah inna awliyaullahi laa xawfun alayhim wa hum yaxzanuun. Du àddina du àllaaxira, yawmal xiyaam suba la, dara lu ñuy defaraat du am. Seen toogaay jëkk, tiituñ dara, parce que lu tax dañ méngoo ki mat a méngool, juboo ki mat a jubóol, te kàttanam amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Looy tiit? Am na xarit boo xam ne boo ko jegee rek ci bari doole, te léegi nga dégg ne sama xaritu avocat bi, sama xaritu juge bi, tooxi doona gu ma dugg mu génne, di nga dugg ci tooxi doona gu mu dul mën dara, dara du ko ca mën. Te boo fexee sax mu nekk ci problème bi doy sëkk moom. Waaye kilifa gi nga xam ne kàttanam gi tële du ko dab, tële du ci rax, kooku kenn la muy suñu borom. Kon gar ko, wéetal ko, jaamu ko, defar sa diggante moom ba mel ni mu war a mel, loolu moo lay jural moo leen diggante beneen day daal di rafet. Waaye diggante boo rafetal bàyyi sa diggante ak sa borom mu lëj, daanaka dafay yokk sa diggante boobu ak ñaaw rek. Loolu mooy gën a jege gën a yey. Ku fi bàyyi sa wéyjur di rafetal diggante sa wéyjuru keneen, rafetal bi nga koy rafetal da lay dolli xas, da lay dolli xas. Fi nga waroon a tàmbalee soog ci dolli leneen, su ko defee muy ab tagg. Waaye fi nga war a rafetal boo ko bàyyee tey rafetal feneen, bu ko yëgee sax yedd la. Bi ci jiitu nag mooy suñu diggante ak suñu borom. Mboolem diggante bu sosuwaat da ngay nekk jaam, am borom, soo ngay am borom kër, am soxna, am doom, am patron, am nangam ak nangam. Bu la Yàlla bindul ngay jaam bu am borom, nooy doonee leneen? Te ñoo ngi rafetal bi, kenn ku ne ña ngay seqal yaa ngi jéem a rafetal loo man, ndax njariñ loo fa yaakaar ak lor looy daw. Te an-nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaan. Sëñ Tuubaa nee na njariñ ak lor bàyyi ko wul ci kenn kenn ku dul sa borom. Kon buy ragal di am, Yàlla gën a yey ci ragal, bu bëgg di am, Yàlla gën a yey ci bëgg, ndax moo yor sa njariñ, moo yor sa lor. Waaye boo xamul Yàlla, yeggoo ci Yàlla, nga yaakaar ne nag fi muy jaaral yëf yi foofu la. Fekk ne déedéet. Ni ma ko waxee sànq, bëri na patron bu gaañu nga ne yàqu na, ndax la nga fa doon amee, ay waa ji nangam nangam, buñ muy raasee sama àdduna tukki, nga xëy daj ci loo xam ne moo gën lii sax far da koy yor. Wala benn waay mos a wax Sëñ Tuubaa dund ba lakk na de, mu ne ko fa dund nekk lakk yeggu fa, fa dund nekk lakk yeggu fa. Loolu mooy wërsëgu jaam, kenn mënu ci dara. Sàcc daa yàkkamti rek, waaye lim jël baraw moo ko moom, fi mu ko jaara baaxul. Waaye kuy dee te doo lekk sa wërsëg amul. Léeg-léeg ñam tàbbi ci sa biir, tàbbi woo xam ne da lay yéem sax. Bëri na añ boo fekkee la tax mu dugg sa biir, yow mënoo koo xam. Nette yonent Yàlla Suleymaan wax nañ ne malaakul mawt da ko mos a seet si. Bi mu ko seetsee fekk fa waajoo xam ne diir bu gàtt mi ngi mel ni masalan mu fekk ko Ndakaaru gii, fekk yonent Yàlla Suleymaan fekk fi benn waay, te malakul mawti xam na ne waaye jii fii ak 2 minute war naa jël ruuxam, waaye mu ngi ko war a jëlee Tàmba. Yëf yi yéeme ci moom, yéeme ci moom, yéeme ku jéggi dayoo, parce que xam ne li ko suñu borom wax dara du ko dindi. Ndekete waa ji yonent Yàlla Suleymaan loolu abdu si tapet bi ngir barke bi bëgg a dem fu sori rek, Yàlla noppi na. Moo tax xam-xam dalay dolli ak féex, dalay dolli ak bëgg ci suñ borom, parce que dafay ubbi sa bët. Gis nga nit boo xamee njariñ leen la yore rek, bëgg ko day daal yomb. Tey bëgg ñu bëgg sëñ bi du dara lu dul njariñ li nga xam ne gis nañ muy ballee ci sëñ bi di rogalaat ci ñun, ci xam-xam, ci yeeñu, ci tettañu, ci daanaka bigal ñu saa su nekk. Jëmmam ji rek boo ko xoolee sa xol seet njëriñ loolu ne dafay dolli cofeel ci moom. Waaye moom it gis nga li ko tax a wàcc mooy gannaaw boo amee ci moom cofeel, dafay fexe ba nga am cofeel ci suñu borom. Wala yow ma xam kenn du ko bañ. Li mu war a wax wax na ko, li mu war a def def na ko, na ko suñu Tuubaa waxoon: wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi sama ginnaaw bu dara fee seen bët. Du ma layoo fii nag, di layoo fi ñu jëm. Moo tax tribunal Yàlla ku koy xaar Sëñ Tuubaa doo ko gis. Li mu war a wax yëpp wax na ko, li mu war a leeral yëpp leeral na ko, bu lëntee ñun ñoo ko lënte te lëntul nag. Leeral na li war sëriñ, leeral li war taalibe, leeral sëriñ fi mu war a jaarale taalibe, leeral li taalibe lan la war a jëfee ngir jëriñ ci sëriñ bi. Kon bu la yëg ko la jël day dem ba boo waxtaanee li war sëriñ sax am ñu la mere. Yow boo mere Sëriñ Tuubaa mere moo koy garaaw garaaw ma sama koy wax sax naan fii de d'accord mu ca yow, ma ne ko loolu daa am ngaañ, boo d'accord koy garaaw moo koy Yàlla Yàlla d'accord rek. Nit ñi dañuy xëbal, ah si bi ne bett nga ma, foogoon naa ne yow nangam ak nangam, ma ne ko yow bett la daa garaaw, man nga Yàlla du ma bett Yàlla rek te mun maa bett Yàlla, ndax xam ne lépp Yàlla naa méngóo moom. Lii mooy li am solo. Gis nga jëlal Yàlla jiital ko. Naa koy faral di misaal ci woy woowu, dafa xorom de, dane maag sama doom buñ bokkee yëg ci mbaam bi lu ñuy wax ñii dañoo gàtt xel, buñ bokkee wàcc mbaam bi ñu ne ñii dañoo dof, bu baay bi yéegee doom ji womat ñu ne baay bi daa amul yërmande ci xale bi, xale bi bu yéegee baay bi womat ñu ne xale bi daa réew. Léegi lu ñuy def? Dañuy yenu mbaam bi. Lu ñuy def? Duñ xool li dal seen xel, ñu yaakaar ne lii la Yàlla gërëm, ñu def loolu noppal. Damay faral di wax ne nit ñi dañoo wuute te bari bëgg-bëgg, dañoo wuute te bari bëgg-bëgg. Boo leen bëggee neex naa fekk ngay doon. Xoolal li su neex suñu borom nga ne ca ñàpp, kum neex nga xam ne li neex Yàllaa ko neex, kum naqari nga xam ne li neex Yàllaa ko naqari te du sa borom. Doo noppal. Góor Yàlla yi buñ rawee fii lañ tegoon seen dund. Maam Serigne Fall lu mu déggul amul lu ne nee na lu dul Ibra Fall wasin na biig dégg naa ko, te li tax dégguma ko mooy dañ xam ne góor du wasin. Lu ne dégg na ko. Màjjaal si ne dara joxuñu ko ko mu sañ sa ba yekk ñëw màjjaal suñ jox ko li ko jox mu këpp ko ci yére yi. Jàngalee ko tax a jóg. Ak sax mu ne joxoon leen ma ko maa fi ñëwoon démb. Daa soppi yére rek. Kon joxoo ko nit, yére yi nga ko jox. Te loolu xool ko ci biir nit ñi doxale rek. Waaw, kéemaan la. Waaw, kéemaan li lay wan ne niñ sàgganee biir fonk loolu biti, te daanaka dañoo bàyyi waxal rek, waaye ak ñoo fonk biir. Biir fi ne boo jëndee Coca Cola wala boisson bu mu mën a doon, ndax xott bi la tax a jóg? Xott bi taxulaa jóg di dama jox la xott kese nga xool, da ngay taxaw doo rek da nga naan ko boutique bi da yow des na, yow da ngaa jóg di xott nga ma jox. Xott ku ko soxla amul, waaye xott ak a baax parce que moo fi bàyyi li ci biir. Li ci biir faaw mu am ndab fii daa dun Yàlla. Ruu day am ndab lu muy dugg, mooy yaram wi. Li fekk nekkul ci ndab li luy folote la, du wax, du jëf, du jëflante ak mbindeef yii mu leer, déedéet. Jinne sax su bëggee jëflante ak yow da lay feeñ ci xijaab boo xam ne ci lay jaare ngir jëflante ak yow. Xattaa nga nekk barsàq, buñ bëggee jëflante dañ lay feeñu, moo xam ci gént wala ci janeer wala lu mën a doon, feeñu rek, feeñu waaye moo lay tax a feeñ. Parce que alal bi loolu la laaj, dafa am lu nëbb am lu feeñ. Soo bëggee ñu dégg la da ngay am looy jëfandikoo. Yàlla sax bi bëggee wax ak ñun daa wàcc ba tollu ñun ci maqaam Alxuraan, waaye kàddu yi suñu borom dëgg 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 bokkul ak lii. Wax nañu du ay baat, du ay araf. Kii man la li muy tegtale kon mooy biir gi moo tax a jug ñëpp. Kafe yaa ngi ni, xott yi mooy kaas bi, waaye kaas bi lu ko fi bàyyi lim def day bàyyi ko ci baas bi dugg ci suñ biir. Biir rek, biir ay biir ay jëflante. Xataa ay nit yu bokk di jëflante, daanaka baatinee jëflante. Yaram yi mooy jaaruwaay rek, waaye ay jikko yu jëflante la, ay jikko yu jëflante kese la. La la koy xamal mooy ki jëflante ak yow ci safaan, ci mbon mbon, ci nangam ak nangam ak nangam, bu Yàlla dogaloon ñu puus ko indi ku baax, gis nga ca saasa jëmm ja bàyyi la doon def, mu soppi ko.
Mu jëflante ak yow mbaax nangam ak nangam ak nangam. Kon biir yooyu jëflante, biir yooyu nag nañ ko defar, nañ ko baaxal. Te sëriñ bu ma sëriñ li képp ko fi bàyyi, Maam Serigne Fall loolu képp la jàngale si woon. Nañ defar biir yi, laabal biir yi, laabal xol yi ba mel ni mu war a mel. Su ko defee ngay dund àjjana fii ci kaw suuf, doo yéene kenn lu bon, doo wax kenn lu bon, doo jëflante kenn lu bon. Te sëñ Ba daan na wax ne yéene ñëpp jàmm taxul ñu am ko, waaye di ko am. Koo xam ne kàddoom, jëfam, yëngatoom lépp yéene jaam ñi jàmm képp la, kooku doo ko fekk muy yuuxu mukk, doo ko fekk muy jaaxle mukk, parce que dafa am lu mu jiital ci jaami Yàlla yi, te fu mu dugg génn ca. Wajal lahu maxraja, Yàlla ko wax, ku ragal Yàlla ma defal la maxraj, loo dugg ma génne la ci, parce que da ngaa am ñoo yàgg a génne ci situation. Moo tax politique nekk lu am solo di lu baax, dañ bëgg ñu koo seexloo ñun jullit ñi, rawatina ñi ci ñu baax. Parce que Abubakar boobu mi ngi koy misaal, misaal bu rafet, dana ñenn ñi ci nekk te tilim, dafa mel ni ca daara ja rek, léeg-léeg ndab li ñu teg ko, nga bëgg say morom siis leen ci, nga ne ci xaax tëf, gaa yi jóg, nga lekk ba suur. Fekk ne ak ay buntu tuyaaba, ak ay buntu njariñ, parce que situation yi nga mën a lijjanti gaa yi bari. Xoolal feebar faju ni mu la jee rek, yow bu la Yàlla dimbalee nga yor budget boo xam ne boo ko jaaralee ci yoon, nga xam ne defar jaam ñi ak lu leen baaxal moo la tax a jóg, du defaroo ci jaam ñi. Liñ ci mën a liggéey ci buntu tuyaaba kenn xamul nu mu toll, te àdduna li ñu fi mooy tuyaaba, du leneen. Diisal gan na suñu ndab yi ba buñ delloo ci Yàlla, Yàlla gërëm lépp. Loolu nag jëriñ sa mbokku jullit dara jiituwu ko ci. Tuyaaba judul jeex la. Waaye day fekk nag nga conscient ci xam ne kat lépp loo fi jëf, lépp loo fi wax, ne ko Sëñ Tuubaa fa kullu man ajraahu shaxsun min amal fa sa yaraa jazaa'uhu yawmal wajal. Bépp jëf bu jaam doxal ci kaw suuf si, bisa ngi ñëw ko wax dana gis fay ma yawmal xiyaam. Wa man ya'mal misqaala zarratin xayran yarahu wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yarahu. Lu waay def ci lu baax donte aw feppal dana ko gis, lu waay def ci safaan donte aw feppal dana ko gis. Ki mën a def mbaax dëgg-dëgg mooy koo xam ne bu defee mbaax ay junni junni nit gis ci seen bopp. Kooku bokk la ki nga xam ne njabootam la res, kooku bu defee mbaax ci njaboot gi la yem. Loolu lu tënk la muy kër gi. Waaye ki ñu dénk région, ki ñu dénk réew, ki ñu dénk continent, kooku lu baax li muy def, kooku lu ko mën a jural ci yiw kenn xam nu toll. Wax Yàlla suñu borom di ko xareñ, koo xam ne boo yeewoo rek kenn du la soññ ci mbaax, kenn du la soññ ci yiw, waaye yow yaay xam ne fii nga war a jeexal sa dund. Dara jarul aw foo xam ne lan lay jural mooy sànjam Yàlla, mooy meru suñu borom. Wax na ne day mer de. Yoon bi Maam Serigne Fall jaaroon nag du dara lu dul defar nit ki, baaxal nit ki ba nga xam ne lépp ak biir ak biti borom da koy gën. Yàlla ñu ci Yàlla defal tawféex. Ñu sant Cheikh Moussa bu wér, ndax buñ ko xamee ba mën koo waxtaanee, daje bi daje moom kese. Baatin du alalu xale. Sëñ Tuubaa, sëñ Moussa Ka wéy na ko ne yërëm na ndaw ba xamal leen yoonu baatin, waaye teral na mag ba jébbal leen borom. Yërëm na ndaw ba xamal leen yoonu baatin, waaye teral na mag ba jébbal leen borom. Dafa mel ni yegg ci Yàlla teraangay mag la. Ndaw it xam baatin dafa mel ni yërmandee tax, waaye du cëram. Ndaw moom daanaka ci folotoo la, caaxaan nangam. Sab yoon waroo kaana nab yoon sax araba ko wax, donte da ngaa nar doon ab yonent di nga jaar ci jëfi ndaw. Fa nga war a jaaree ci jëfi ndaw nag, mag ma la fekk booyee la ci boppam ba nga xam ne boo delloo ci say morom ñu jàpp ne mag a juux seen biir, ah kooku amoo fay. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal, di ñaanal bu wér Maam Cheikh Ibra Fall, ndaanaan ngoog, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.